Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
وهو أكمل الورى خلقا وخلقا زارا، والمثل قد لم يرى ولم يرى بسيام.
Ñoom ñii nag dañuy bokk taalibe yoo xam ne xam naa ñoo xalaat daal ba ubbi ab groupe boo xam dañ ciy dajale ay laaj di ma ko yónnee ay bis gu ne, di ma ko yónnee, ma tontu ci, yónneewaat leen ko. Ñu bëgg nag buñ ko dee man at mu nekk daal ñu jàpp bis boo xam ne dañuy ñëw ñu bokk jotaay lu mu gàtt gàtt nemi konte. Biñ ne ma nag bëgg nañu ma leen tey ci waxtu wi fii laay nekk. Xëy na fii mooy gën a jege biir dëkk bi. Ñu jóge moo gën a yomb ci moom.
Waaw, fii mooy këram sax. Moom cosaan. Kër gu mag.
Sëñ Xaadim may moo topp ci sëñ Alaaji mi. Waaw. Xam naa li ngay wax moom daanaka da ngeen a kii rek, waaye daanaka yéen moom li ëpp li ñu war a tàmbalee moom yéen a ngi ci ba noppi. Te mooy xam nga sëñ bi ni mu tërale yoon wi moom mooy xam, xam door a jëf. Loolu moo tax ngeen di laaj. Kuy laaj mooy daa bëgg balaa jëf dara mu xam. Moo tax ngeen def seen yitte ci loolu. Ba lu ngeen xalaata def wala ngeen bëgg xam daal àtte ba ngeen laaj ko ba noppi. Loolu kon moom mooy bunt bi. Loolu mooy bunt bi moom te yéen a ngi ci. Da ngaa jëf. Loo xam te xam ne digle nañ ko, nga xam ne luñ digle la, nga jéem a xam luñ ko diglee. Loo xam te xam ne luñ tere la, nga xam ne luñ tere la, nga mën ko moytu. Kon loolu moom yéen a ngi ci, ndax loolu waral ngeen sosu groupe di ci dajale ay laaj ay bis gu ne, kenn ku ne lu mu bëgg mu gën a leer ci moom mu di ko ci laaj. Noonu ñi nga xam ne itam nooy tontu, loolu dama ko tuddee natt. Am natt la waaye mënut a ñàkk, ginnaaw mënut a ñàkk, waaye am natt la. Fii ñu laaj muy tontu itam, li ko war rek mooy lu nekk mu wax lam jàpp ne dëgg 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 noonu la. Liñ naan bañ cee leble, bañ cee leble, bañ cee fay bor, waaw. Bañ a wax ngir lu neex nit wala lu naqari nit. Waaw, loo jàpp ne dëgg dëgg daal noonu la war demee rek nga wax ko. Loolu sunu wàll moom loolu la ñuy jéem, mën a war te moom la ñuy jéem itam. Yéen it seen wàll ginnaaw yéen a ngi laaj, mooy kon yoon yéen a ngi ci yoon. Li ci des rek mooy ginnaaw xam-xamit moom wuute da cee bari. Boo xasee laaj ku la doy, mën ngaa jàpp ci lam la wax rek, ndax boo laajee keneen mën laa wax leen. Boo la waxee leen, boo bàyyi woon lee jàpp ci la it, ëllëg mën nga laaj kenn mu waxaat leen. Kon doo taxaw mukk te li ngay bàyyi ak li ngay dem daanaka amut foo ko teg, amut foo teg bàyyi gi nga bàyyi lii ak dem nga dem. Moo tax ku xas gis ku ko doy moom ci wàllu ak xamam ak xëy na ak maandoom, bu ko xasee doy rek, lu mu ko laaj moom mën na caayam. Firiwul ne loola moo wér, ndax mën naa juum. Waaye nag kuy laaj fii, laaj fii, laaj fii itam daa mën naa jaxasoo, te lu mu bàyyi jàppale leen itam xamul fu mu ko teg, ndax ñooyam. Ginnaaw ñi mu laaj ñëpp moom ñu ko doy la ci wàllu diine ak wàllu xam-xam, kon bu bàyyee kii dem ci kee xamul fu mu ko teg, moo tax du ko jàpp. Ku xas xam dara itam, li nga xam ne nii la moom, ndax laaj nga ko ku la doy wala jàng nga ko, boo jàngee ci téere yu wér Mbaa nga laaj ko la doy ba jële ca dara, la nga ca jële boo gisee ñu ne ci leen lu wuteeg moom itam mu bañ laa kii. Waaw, ndax léeg-léegi jamono dana doxe noo xam ne mbooloo mën nañoo bokk ne ci dara loo xam ne mën naa bañ a tege fa mu war a tege. Bu dee nag koo xam ne day xaw a ragal wuteeg mbooloo mi, loolu mën naa tax ba mu bàyyi lam xam ne moom mooy dëgg, benn mu jàng ko mbaa mu laaj ko ku ko doy. Moo tax ku xas xam dara ne moom nii la, bu mu bàyyi xel li mbooloo mi nekk. Mbooloo mi moom léeg-léeg ñu jëm foo xam ne du jëmu waaye daal. Waaye nag ku xas taxaw fu dëgër moom, ngelaw lu mën di ñëw itam du la yóbbaale. Li amul solo daal mooy foo xam ne lu nekk mën na ko yóbbaale. Daanaka riir mi fu mu jëm rek mën na ko yóbbaale. Am na yenn ñu jàppee kilifa ba fu mu jëm rek ñu jàpp ne foofu moom kenn suñu fa kii. Waaye diine moom du mbirum kilifa ak yooyu yëpp, waaye mbirum xam-xam la, xam-xam bu wér. Xas am xam-xam bu wér rek ma jàpp ca loola. Ku nekk ci leneen tam mu bàyyi ko lam nekk rek te moom jàpp ci li mu war a jàpp. Bu ma ci dee dolli dara xanaa loolu rek lay doon, waaye moom yéen a ngi ci yoon wi, ndax yéen a ngi yittewoo di xam lépp loo xam ne dar ngeen caa dugg wala gis ngeen muy xew, ngeen mën a xam àtte bi. Bu dee lu ngeen sañ a dugg, ngeen xam lu ngeen ciy duggee, bu dee lu ngeen sañ ta dugg itam ngeen xam lu sañ leen caa dugg. Loolu daal foog naa ne léegi nag mën nañoo baaxantal bu leen neexee am benn laaj, ñaari laaj.
Noonu naa ko yéen àggee ci muy dañoo seetlu yoon wi léegi. Dafa bari tëgg ak fecc, ndax loolu dafa am cosaan ci yoon wi? Am tëgg ak fecc lu bari la loolu daal, ñoo xam ne dafa am ci, dafa am xam dafa am na cëslaay ci yoon wi wala?
Yoon cëslaay yoon bi de moom ci Sëñ Tuubaa rek lay dellu. Lu ñu mën a dellu Sëñ Tuubaa rek lañ mën a wax ne mu cëslaay. Delloo gi nag mooy mu jëf ko, mbaa mu digle ko, mbaa mu yar ci ñim doon yar. Waaye lépp loo xam ne gisuñ mu digle ko, gisuñ mu def ko moom, gisuñ mu yar ci ñim doon yar, gisuñ ñu def ko ci kanamam itam te waxu ci dara, lu demewul noonu moom duñ mën a jàpp ne am na cëslaay ci yoon moom. Bu dee tëgg ak fecc nag, foogu ma ne loolu am na ci, foogu ma te mën nañ ko delloo ci lenn ci yooyu, ci jëfam wala waxam wala yaram wala luñ def ci kanamam te waxu ci dara, te waxu ci dara. Daañu def ci kanamam lu juun waaye da ciy wax dara. Daañu wax buñ defee ci kanamam lu juun da cay wax dara. Tëgg ak fecc nag fooguma ne mas nañ ko def ci kanamam te waxu ci dara. Bu dee jëfam ak waxam ak yooyu moom kenn ku ne xam na ne bokku ci moom, ku ne xam na ne moom du jëfam, du waxam, du ab yaram itam bu mu doon yar ñi mu doon yar. La ca des mooy ndax mas nañ ko def ci kanamam te wax ci dara, loolu tam fooguma ne am na, fooguma ne am na. Ndax ñu daan jàppee ay daanu, ay mecc suuf sax, nga xam dañ jàpp ne xëy na ànduñu ak seen xel sax, ku ci mosaan wax lu juunu sax da koy jubbanti. Te xam na ne kii xëy na sax mën naa àndut ak xelam, waaye day bañ nit ñi, ndax kilifa bu ñu waxee ci kanamam lenn te waxu ca dara, nit ñi dañ jàpp ne kon da ko nangu. Moo tax bu la wóoree ne kii koy wax sax moom amut àtte, kenn topp ko dara ndax àndut ak xelam sax, du tee dana ca def. Ku mel ne sëñ Bay Saar lañ daan nettali ci moom, am na baat yu mu ko daan wax, waaye bu ko mosaan wax dana def loo xam daañu xam ne bëggut lii, donte xam na ne kii moom amut àtte ndax àndut ak sagoom.
Ndax loolu am na ba tey, am na bu ñuy wax ci wàllu ñu doon bu ñuy wax kenn la, bu ñuy wax kenn. Léegi am na mag ñi ñoo xam ne nii nag jàng jéen ñun ñi nga xam ne ñoo jàng jàng yu bees, ñun ñooy weddi, waaye mag ña dañ daan wax Sëñ Tuubaa Yàlla, daan nañ ko wax te Sëñ Tuubaa daawul ci wax dara.
Ah, sëñ Bay Saar mi ma wax léegi nii kay rek, sëñ Bay Saar rek lañ daan wax ne daana jàkkaarloo moom di ko wax, waaye dañ naan bu ko sax da jël suuf def ko ci gémmiñ gi, loolu muy firi. Da koy woo ba mu ñëw mu tibb suuf def ko ci gémmiñ gi, loolu muy firi mooy sakk gémmiñam, loolu sakk gémmiñam. Moom mosuma dégg nag ñu nettali keneen ku wax ci kanamam. Te buñ koy nettali dañuy wax ne li leen daan def ak moom. Kon kay loolu mënees su wax ne kon daan nañ ko wax ci kanamam te du ci wax dara. Déedéet.
Pour dëggal li ngay wax, képp ku mas a wax loo xam ne Na waxu bu fekkee yow ci sab àtte sax loolu mën nan la man nan ko nangu ci yow. Ndax xaal ba nga nekk. Teewut dañ ko daa jubbanti comme ni nga ko waxee. Li nga wax bay si ñoo daana nett lu mel noonu. Nee na ci yooyu mas na cee woote. Dañ dikkee mu wax ne man de am na ñoo xam ne dañuy wax ne Yàlla la. Lu may Yàlla, jaamu bi Yàlla la. Am na ñuy wax naan yonent bi la. Du ma yonent bi, liggéeykatu yonent bi la. Waaye tey la ma doon. Tey la ma doon.
Waaw.
Mas na ko wax ci
Dégg naa mu nettali ko. Dégg naa mu nettali ko. Dégg naa mu nettali ko.
Kon moom napp yo na ne Du Yàlla.
Waaw.
Napp yo na ne du yonent bi. Donte nag kiimaan ak sun borom la.
Waaw.
Lastu ashukku abadan fi kawni jaaral badian ajaban lil kawni.
Démb rek moo ne démb rek comme moo daal dégg mu nettali Cheikh Ibra Fall ci boppam. Waaw, moom dañu Cheikh Ibra Fall mi jàpp ne mooy daanukat bi. Cheikh Ibra Fall mi jàpp ne mooy daanukatu yoon wi. Daa am ku ko laajoon ne ko ndax Sëñ Tuubaa Yàlla la. Mu ne ko du Yàlla de, ndax Yàlla jurul kenn, kenn juru ko. Sëñ Tuubaa am na ndey ak baay. Cheikh Ibra Fall la ñu wax ne moo tontu loolu. Démb rek laa déggee ci kenn mu koy nettali. Waaw. Yàlla jurul kenn, kenn juru ko, te Sëñ Tuubaa am ndey ak baay. Loolu lu gàtt la. Waaw, waaw, waaw. Waaw kay. Yitteem jëme yitteem jëpp ci jàngale. Daan wax ne li ñuy jàmbat lépp, bu njàng mi tasaaroo rek mu saafara. Lu bari ci li ñuy jàmbat, bu njàng mi tasaaroo rek mu saafara.
Léegi dañuy wax ne yoon wi xamuñu firi Alxuraan ndax sëñ bi ko daan kenn, ndax loolu lu wér la?
Loolu de liñ ci jàpp moom mooy sëñ moom mënut a tere kenn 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 firi Alxuraan, maanaam loolu mënu koo tere moom. Li gën a jege rek, man damay wax ne li gën a jege rek luy wane ne sëñ bi moom terewut ñëpp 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 ñu firi Alxuraan mooy sëñ Mat Dem mi ko firi rek. Sëñ Mat Dem, sëñ Mat Dem firi na Alxuraan ci wolof ñu mool ko. Sëñ Mat Dem réeréwut sëñ Tuubaa. Kii itam ñàkk koo déggal itam ba bu xamee ne bëggut dara mu di ko def. Sëñ Mat Dem lu sëñ Tuubaa bëggut dana ko xam, te itam lu mu xam ne sëñ Tuubaa bëgg ko itam seen tuuñ mu di ko def. Kon def gi mu ko def rek doy na sëkk ci wane ne kon du lu sëñ Tuubaa tere ñëpp ñëpp ñëpp. Bu ko teree dañ naan da ko tere ñoo xam ne waruñ ko def. Ñi ko warut a def mooy ñoo xam ne lim laaj dajewut ci ñoom, te loolu ñàkkul muy am ñoo xam ne lim laaj, xam-xam yim laaj dajewut ci ñoom ba noppi ñu naan dañ koy def. Loolu naka jekk dañ ko daan tere moom, naka jekk dañ daan tere koo xam ne li war a daje ci moom ci xam-xam ngir mu mën a firi Alxuraan dajewut ci moom ba noppi mu di ko def, kooku naka jekk dañ ko war a tere. Sëñ bi nag bu fekkee tere na, tereem foofu lay mën a jëm, waaye du tere goo xam ne ñëpp lañ koy tere. Waaye kii nga xam ne moom li mu war a xam ba mën koo def daje na ci moom, kenn du ko tere. Boobaa lu muy firi buñ ko tere woon ñëpp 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 mooy Yàlla kat ci lii lay wax ak yéen, waaye bu leen ko jéem a xam. Lii leen Yàlla lay wax bu ko gën jéem a xam. Loolu nag war naa nekk Alxuraan la Yàlla di wax ak nit ñi. Buñ ne bu kenn jéem a firi Alxuraan mooy bu ko kenn jéem a leeralal nit ñi, mooy kon bu kenn jéem a xamal nit ñi li Yàlla bëgg, li Yàlla di wax ak ñoom. Loolu mu ta nekk, xel nangu ko, xel nangu ko. Waaw, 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 waaw. Boobu ànd ak tafsir Alxuraan, waaw. Tafsir la teg ci tawxiid.
Ginnaaw ko dugg rek kii ko ci nit ñi parce que dina xamal ne maanaam jàkk bu ñu jumaa su ko dee defal tax gerte dara bàyyi ko.
Waaw. Sëñ la dina fi Alxuraan fu mu toll de. Sëñ la wax waxam yëpp fi Alxuraan la de.
Xutba dañ ne maanaam ci mazhab Maalik, xutba kenn waru ko wax ci wolof. Ci arab lañ ko war a wax. Dañ léegi ñu ne léegi comme léegi dañu seet bi comme ñu mel ni yéen. Dañu def ko ci wolof, def ko ci arab. Mu ne lan mooy seen dalil sax ngeen ko def ci wolof?
Dalil bi gën a jege de mooy xutba waxtaan la, wax ak nit ñi, wax ak nit ñi. Boo fekkee ñu dégg wolof rek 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 ngay wax soose te ne ñoom ngay waxal, ndax loolu dëgg la? Ndax dëgg la? Boo fekkee ñoo xam ne wolof rek lañ dégg ngay wax ak ñoom soose te ne ñoom ngay waxal, ndax ñoom ngay waxal? Da ngay wax rek waaye waxoo ak ñoom. Te xutba nag wax ak nit ñi la, wax ak nit ñi. Kuy wax ak nit ñi da ngay wax lu ñu xam, da ngay wax lu ñu xam. Moo tax ñi nga xam ne dañuy boole ñaar yëpp dañuy bëgg li ci téere yi ñu sàmmonteeg moom mooy nañu wax arab, waaye li dëgg itam ñu sàmmonteeg moom mooy kuy wax da ngay nit ñi da ngay wax luñ xam. Kuy wax ak nit ñi da ngay wax luñ xam. Boo waxee arab def nga li ci téere yi, wax ak nit ñi luñ xam nag def nga dëgg. Dëgg mooy wax ak nit ñi luñ xam. Ñi boole ñaar yi dañuy jéem boole ñaar yëpp, waaye lay dëgg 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 moom mooy xutba moom wax ak nit ñi la. Nit ñi nag kuy wax ak ñoom da ngay wax ak ñoom lu ñu xam. Loolu kon daal moom kay sax da ngay dégg léeg-léeg foo xam ne dañuy xuppe sax ñu naan amin. Moo ko waxal boppam moom sëñ Saliou, waaw. Dégg ñoom sëñ Afee laaj ndigal ci def bayaan yi nii bala ñoo kii moom ngir mu dëgëral leen ci liñ nekk, moo leen waaw moom kay dafa am ñoo xam ne sax suñu xutba day xuppe ñu naan amin. Yéen ñi bokk ci concours alxuraan yi te ñu wax ne kàddu jigéen awra la, wax jooju di ñu ko wax ñoo war a andi firnde. Ma ne ñi ne kàddu jigéen awra la ñoo war a andi firnde. Waaw, foogu ma ne am na firnde nag. Kàddu jigéen awra la, foogu ma ne am na firnde, foogu ma ne lu wér la daal. Xam nga dëgg-dëgg liñ tere jigéen ci wax moom lañ tere góor ci wax itam. Nit ñi ñoo xàjjal góor ak jigéen rek di wax jigéen kese, mel na àtte yi ci moom rek lañ ko jëmee. Bu ñu wax ay sol lu jot ak ay nangam yëpp day mel ni góor jigéen rek ci la jëm, te góor ak jigéen ñoo ci yem. Bu dee wax itam góor ak jigéen ñoo bokk lu ñeen ci tere. Wax ji yiw la ñuy digal ñoom ñëpp, wax joo xam ne dañ cey jéem a xëcc ci keneen ku la lewut, loolu la ñuy tere ñoom ñëpp. Ñu ko teree jigéen lañ ko teree góor. Yàlla li ma wax ci alquran mooy fala taxdaana bil qawli fa yatma alladi fi qalbihi marad, da ca teg wa qulna qawlan maarufa, dee leen wax wax ju baax. Loolu moo ko waxee jigéen doon nañ ko mën a wax góor ñi itam, ndax ñoo yem àtte rek. Ñoom dañ leen di tere góor goo xam day wax waxeen woo xam ne da cee jéem xëcc jigéen ju ko lewut. Loolu rek lañ tere jigéen ci wax. Waaye kàddu génn awra la mun ta nekk. Yonente bi mu fi nekkee daan wax ak jigéen ñi, daan toog jotaay góor ak jigéen bokk teew, jigéen jóg di laaj mu leen tontu. Te daan am bokk jigéen ñi góor ñi bokk jotaay, jigéen jóg laaj mu tontu ko. Kon ana fo kàddu gi nekkee awra? Soxna yi boroom xam-xam yi jigéen ñi, seen Sayyidatuna Aïcha moo ci jiitu. Hadis yi mu nettali ay góor a ko jële ci moom, ci cëpp ay góor a ko jële ci moom. Kon kenn du wax ne kàddu du amul cëslaay daal, ne kàddu jigéen awra la, amul cëslaay, amul cëslaay. Liñ ko tere rek mooy waxin woo xam ne day xëcc góor gu ko lewut. Loolu tam dañ ko tere góor mu def ko ci jigéen moom itam. Wax ju yiw lañ ko digal, wax ju yiw lañ digal góor itam. Amuñ wute ci wàllu yooyu. Am na ci wàllu diine yoo xam ne dañ ko féetale góor te boole wuñ ci jigéen, waaye loolu mbirum diine la, mu àtteb diine la boo xam ne kenn du ci tabax leneen, kenn du ci tabax leneen. Kenn du naan lu tax du nangam, lu tax du nodd, lu tax yooyu noonu lañ ko diglee rek. Yooyu mbirum jaamu Yàlla la, nañ ko diglee lañ koy defee rek.
Te kenn du ci natt nag ne ginnaaw du nodd kon mooy daa war ko wax ci kanam, te gis nañ ko muy wax ci kanam yonente bi ci ay góor teew fa. Loolu mënuñ koo tebbi.